Ñëpp ñu ngi ñëw rek fas yéene indi ay sunu gis-gis ci dëkk discours bi nga xam président de la République def na ko léegi, ñu Macky Sall, ci waxtaan ci situation réew mi ak état d'urgence ak couvre-feu bi ak yu baree bari yi nga xam ne indiwaat na ko ci, rawat na ci mbirum jàkka yi ak yu baree bare yoo xam ne wax na ko ci biir. Premièrement rek, ñun waa AIS, naka jekk depuis état d'urgence bi Covid 19 bi am, mosuñoo yëkk, mosuñoo dañ yëkk suñu kàddu di wax ne nañ toog waxtaan, nañ impliqué waa diine ci mbir yi, ñu toog waxtaan, ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk te crise sanitaire lañ wax. Yaakaar naa loolu Sénégal yëpp dégg nañ ko. Alhamdulilah bi nga xamee ne président ñëw na tey def discours am ngir indi ay yolomal ci mbir yi. Loolu nag day wane ne déglu na, mi ngi déglu bokk, mi ngi dégloo gun waa diine, mi ngi dégloo gun waa réew mi, mi ngi leen may nopp. Ndax képp ku xool fan yi situation bi ni mel ci réew mi, bu waxu doon kàddoom yëkkati lii am ci kanam, kenn xamul lan lay doon. Kon ñun waa AIS, premièrement li ñu njëkk def rek mooy ñu koy sant ci déglu goo nga xam déglu na ko waa diine, déglu na ko waa réew mi tamit, ba mën a ñëw yëkkati ay oyofal, ay yombalal ci mbir mi nga xam ne mooy couvre-feu bi ak yi ci aju, ak ubbite jàkk ji ak li ci aju. Premièrement rek, ñun li ñuy wax mooy naka jekk dañoo mas di wax ne jàkk yi jëruñu koy tëj kamaj, jëruñu koy tëj fermement, dañ ko waroon a ubbi, organiser ko comme ni ko réew yu baree bari defee. Ñu joxoon ci réew yu bari, ay Malaisie, ay Indonésie, réew yu bari joxoon nañ ci exemple ne ni ñu def seen i jumaa, def ko seen i jàkka, Sénégal ñoo ci gënoon jekk, gën ci yey. Ndax Sénégal damay wax ne réew mu discipline lañ, réew mu yaru lañ. Des fois ngay dégg nit ñi naan buñ ko ubbi dañuy pëcc xaw. Déedéet, ñoo ñi koy wax mooy damaa jàpp ne mooy ñi xamul néegu Yàlla ak ñi du julli, ñoo xam ne ñooy jàppe lu mel noonu jàkka yi. Ndax jàkk, damay wax ne nit lu mën a wax ak lu mu bari wax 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 ak lu mu pànk-pànk, bu jubee jàkk day mel ak siddam daa damm, ndax daa gis na daa war a dem ci néegu bi Yàlla, daa war a ànd ak dis bi ak yaru. Kon naka jekk ñun loolu lañ doon wax ne nañ ubbi jàkka yi, organiser ko, nit ñi julli, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala pandémie bi jóge fi. Kon bu fekkee ne président ñëw na tey dégg wax jooju nga xam ne AIS yàgg nañ ko yëkkati di ko wax ak yenn association yi nga xam ñoo fi nekk di wax ne nañ dugal nit diine yi ñu ànd waxtaan, jàpp naa bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba crise bi danañ ko daan, daan corona bi bu jóge fi te kenn du ci ñaaw. Kon bu ñëwee wax ne kilifa diine dana waxtaan ak ñoom, waxtaan association islamique yi pour xool nan lañ organiser jàkka yi, mesure barrières yi ñu jël ko, jël distance yi, jël li ci war ak masque yi yépp. Kon loolu bu fekkee ne ñëw na tey def ko rek, premièrement dañ koy sant, benn jéego la boo xam ne ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon day mel ne mbir mi nag kon des na ci nan lañ mën a fexe kon modalité yi ak mbir mi naka lañ ko mën a doxale ba nu mu gën a gaawee jàkke yi ubbeeku, ñu organiser ko ba liñ ci bëgg ñu am ko, nit ñi mën a jaamu Yàlla, waaye mën a mesure barrière itam ñu mën koo jël ba nga xam ne la ñuy ragal ci propagation wala leneen du fa am. Kon loolu incha Allah rabbi ñun naka jekk pare nañ pour incha Allah rabbi nan lañ mën a def ba loolu am, ndax ñëpp gis nañ ne depuis affaire bi amee ba léegi mosuñu dañ di yëkk suñu kàddu di leeral. Kon loolu benn la boo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ci des. Ñun kon musulman yi nañ fexe ba nag ba kenn bañ ñoo jëm, kenn bañ ñoo jëm. Mooy dégg ngeen ñu baree bari naan jàkk bi ñu ko ubbee dañuy pëccëxoo, dañuy def mel ne musulman yi dañu amut maanaam discipline wala boog dañoo désordre, maanaam dañuy pëccëxoo. Déedéet, loolu kon na rikk ngir Yàlla fidèles yi, rikk ngir Yàlla ñun ñi nga xam dañuy dem jàkka, ndax musulman yi bari na, waaye bari am na ñoo xam duñu dem jàkka. Donte ñi daawul dem jàkka dañoo bëgg ñëw jàkk ji wane na ay musulman tamit, nañ fexe ba bu ñu kenn jam, bu ñu kenn jam, ndax l'islam léppam dafa organisé wu. Sàppe yi gis nga yonent sallallahu dana wax ne bu ngeen di julli sàppe yi na jub kocc, mbagg ci mbagg, maanaam kenn bañ a wax, kenn bañ a sëqat sax, daanaka boo koy def da nga ko war a làq. Kon loolu nañ ko gën a wane ci moment bi nga xam ne ñu bari dañoo jamoon ne ñi daawul julli wala boo xam julli ñoru leen dañuy jam naan dañu pëcc xoo. Kon bu ñu ko nag mukk, loolu maa ngi ci woo imam yi, maa ngi ci woo jàkka yi, fu jàkka mën a nekk ci Sénégal ak ci région yi ak fu mënti doon, nañ fexe ba organiser ko bu wér, fexe ba li ñuy jiiñ wala bëgg ñu ko wax ne organiser wuñ, nañ fexe ba wan leen bu wér péng na leen l'islam luy organiser moo gën a organiser. Ñu war a discipline mat sëkk, lépp lu mu laaj ci ay mesures, ci alcogel yi, ci masque yi, ci distance yi, yooyu yëpp nañ ko jël, ndax loolu dana wane ne naka jekk l'islam daa ma sa organiser, waaye ñi ñu bëggoon a jam nañu organiser wu leen, ñu wan leen ne leen ñoo leen gën a organiser kuy organiser wu. Kon loolu AIS mi ngi koy lancé, xam ne kon bal bi sa suñuy camp la des. Nañ fexe ba kon ba liñ war ci jàkk yi ak fu mën a jàkkawoo ba ca àll ba, ba ci biir Dakar fépp, nañ fexe ba ñi yërif jàkk yi, imaam yi ak superviseurs yi, nañ jël seen matukaay yu mat sëkk ba ñu bañ ñoo jëm fenn, ndax pexe yi bari na te lu ne bari na. Bu loolu jàllee itamit, mbay mi gis ngeen ne wax tellement ne ñëpp a ngi daan ruuj ci àll bi, ndax ruuj jot na bu yàgg-yàgg. Gis ngeen suñu kilifa diine ku mel ne Sëñ Mountakha yëkk teel na ci yëkkati kàddoom ne mi ngi digal ñëpp nañ dem dellu ci tool ya. Xëy na nit ñi mënuñu woon dellu tool ndax état d'urgence ak couvre-feu bi nga xam ne am na, naka noonu région yi, maanaam région yi xam ne kenn mënut dem ci diggante région ak région. Donc comme président ñëw na Yëkkati kàddoom. Kon loolu day wane ne ba léegi mi ngi déglu maanaam kilifa diine, waaye mi ngi déglu waa réew mi. Loolu tamit dañuy wax ne na ko nu mu gën a gaawee rek gën nañ ko gaaw a def, ndax fi ñu toll nii crise bi ñu nekk mi crise économique, bu ñu ci naree dolli mbay mi, ñu war a bay bayuñu, dem ba affaire yi tardé, loolu boobaa mën naa juraat leneen loo xam bu Covid 19 jàlle wala yas billah taala kenn mënu ko am. Naka noonu yooyu tamit bu jàllee mooy nan lañ mën a fexe nag ba nga xamee ne nag, maanaam bu yëpp jàllee nag fii ak semaine nag xëy na wala 2 semaines, jàpp nañ ne xëy na lii lépp mën na ci jóge nag. Bu ko defee nag ñu daal di dindiwaat nag état d'urgence yi, dindi couvre-feu bi, dindi lépp, nit ñi liggéeykat yi mën a liggéey, commerçant yi mën a dem seen liggéey, ñu mën a ubbi marché yi. Comme virus moom wax nañ ne pour mu jóge fi dana xaw a jafe, te réew yëpp ngi jéem a vivre ensemble, maanaam vivre ak maanaam ak Covid bi, jéem a dund ak moom. Kon ñun nag li ñu war a def mooy jéem a dund ak moom, waaye dund gi jéem a jël mesures barrières yi, jël masques yi, jël lépp comme ni ko maanaam réew yu bare bare def ci àdduna bi. Loolu jàpp nañ ne bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba ñu gaaw jóge ci mbir yi, waaye nit ñi gaaw delluwaat, ndax tamit économie réew mi actuellement mi ngi rës, mi ngi rës, donte ndimbal lu président mën a jël ak di ko joxe, nit ñi dem liggéey mu ëpp solo lépp lu mën doon. Kon loolu jàpp nañu fii ay 2 semaines xëy na lépp war na mën a jeex, état d'urgence bi jeex, lépp jeex, nit ñi mën a delluwaat seen liggéey, commerçant yi mën a commerce, lépp mën a jug. Jàpp nañ ne loolu laal bu ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba crise bi ñu daan ko ci nañ ko war a gën daane. Kon daal encore une fois ñi ngi santaat président ci déglu bi mu déglu association islamique yi. Ñun AIS naka jekk loolu lañ mas di wax. Naka noonu impliqué gi mu bëgg impliqué dugal ci maanaam nit yi diine yi, loolu ñu ngi ko ci sant. Waaye nag bu mu nekk ay wax kese, da nekk luñ maanaam jëmmal, waaye ba nga xam ne liñ ci bëgg ñun doon ko am. Waaye tamit ñu fexe ba ñun musulman yi tamit kenn bañ ñoo jëm ci jàkka yi, ñu organiser ko, teg ko fañ ko rek. Loolu jàpp nañ bi ñu ko defee Yàlla mën nañu dimbali ba Covid bi jóge fi. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla ci jeexital gi, Yàlla fi Yàlla jëlee mbas mi, ñëpp delluwaat ci liggéey, ñëpp delluwaat ci jàkka yi, ñëpp delluwaat ci seen jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.